Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadu nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit, seen mbokk, seen xarit Imam Youssoufa Niang mooy dellu seeg yéen ci seen bii di SLBN TV. Fa tabarakallahu, ñu ci waxtaane waxtaanu koor. Tey nag, fa tabarakallahu, ñuy dugg si ci lii nga xam ni ñi ngi ciy bëgg a àgg, muy Laylatul Qadar. Kon kooku, macha Allah, ñu préparé ka niñ doon préparé bi ñuy dugg ci weer wi, ndax weer bis boo nga xam ni Yàlla dafa ni moo gën junni weer, weer woo nga xam ne dafa ni am na ci bis boo nga xam ni moo gën junni junni bis, moo gën weer wa gën junni weer. Kon kooku war nañ kaa préparé. Kon macha Allah, kon nañ leen góorgóorlu, ndax Alquran am na fu mu ñu jàngal. Boo demee ci suuratu Duxaan, ma nga ñu fay wax: haa miim wal kitaabil mubin, ina ansalnaahu fii laylatin mubarakatin, ina kunna munzirina, fiha yafraqu kullu amrin hakimin. Kon kooku, macha Allah, Yàlla nee na guddi goo nga xam ni guddi gu ñu barkeel la, guddi goo nga xam ni ay teraangaa ngi ci, guddi goo nga xam ne ay yiw a ngi ci, guddi goo nga xam ni, macha Allah, guddi goo nga xam ni mi ngi ci biir weeru koor. Fanweeri fan yi ngay woor, am na ci benn bés bu ñu joxoñ. Bés boobu malaayika yépp dañuy wàcc, kenn ku nekk ñuy sàbbaa ba jant bi ba fajar gi xar. Loo fa ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Waaye boobu bés nañ ko préparé. Bés boobu bu ñëwee, Alquran wàcc ci, wàccee ci aw saar, saar woowu: ina anzalnaahu fi laylatil qadr, wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahrin, tanazzalu malaikatu wa ruuhu fiha bismi rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hattaa matla'il fajri. Mbokk yi, mbokk Yàlla, kon nañ leen góorgóorlu préparé bis bi ba mu ñëwee, ñu man cee ñaan, am ci sabaa, def ci ay luñ ci man ci sabaa def ko, luñ ci man ci naafila def ko. Léeg-léeg nag nga gis ci koo nga xam ni ma nga cay def yu kenn xamul ak woo cay ngumbaay ak naan damay def Laylatul xadar ak def ay ngumbaay, ñee di ca def yu ne, waaye yooyu yëpp jaru ko. Xam nga lu ko jar? Dugg ci sa néeg, nawaafila, di ñaan Yàlla, jàng Alquranul Karim, di sabbal Yàlla ba bët set. Loolu rek de boo ko ci defee doy na. Waaye daanaka léeg-léeg ñun yañu cay def, dajale nit ñi, ñu nekk fay def nag sudul noonu, ñii di def lee, ñii di def laa, loolu lépp day, macha Allah. Waaye nag ku ko mënoon a tëju ci néeg di ko def, macha Allah. Waxuñu nag bu ci kenn dajale nit ñi di jàng ay jàng, di waxtaan waxtaan yu jëmee nit ñi ci Yàlla. Loolu lépp am na solo moom, macha Allah, looloo ci am solo. Waaye nag bëgguñu nag nga def ci yoo nga xam ni naka sudul noonu la. Waaye nga dajale nit ñi, woo leen ba ñu ñëw, ngay wax ci Yàlla, di wax ci yonente alayhi salaatu wasalaam ba fajar gi xar, seen xol yi tooy, ñuy dellu ci sunu borom. Loolu am na solo. Loolu moom, macha Allah, ku ko manit def ko, loolu am na solo lool. Kon nañ leen góorgóorlu ci weer woowu, weer wii ni weeru koor, bis bii ñuy séenu di bisu Laylatul qadarit, ñu def ci kemtulaay li ñu man, ndax weer woo bis boo nga xam ni Yàlla dafa ni maa wàccee bis boo nga xam ne bis bu barkeel la, maa wàccee weer woo nga xam ne weer wu barkeel la, tànn ca benn bis. At mi yëpp dama cee tànn wenn weer, bis bi yëpp, weer wi yëpp ma tànn ci benn bis. Ah waaye te benn guddi la nag, ma tànn ci genn guddi. Guddi googee loo ca ñaan mu nangu, guddi googee loo ci jéggulu muy Yàlla jéggal la ko, guddi googee loo ca sàbbaal am ko. Ah waaye nañ leen ci sàbbaal Yàlla, nañ leen ci julli ci alayhi salaatu wasalaam, nañ leen ci wàkkiru torox lu jëm ci sunu boroom. Lépp luñ ci man rek ñu def ko. Waaw, ndax nekk na loo xam ne weer wi nekk na loo xam ni kat mi ngi dem, weer waa ngi dem. Comme mi ngi dem nag, nañ leen ci profité ba nga xam ni lépp loo nga xam ni defoon nañ ko ci loo nga xam ni kii nañ ko dab dabaatal. Dab dabaatal mooy, ah man kat bés sàngam xam naa ne defoon naa nangam, naa ko remplacer tey. Fexe ba góorgóorlu ba nga xam ni danaa góorgóorlu ba tey jii ma remplacer loola, ba nga xam ni li des ci sama kanam ci weer wi daañu ma ci defal samay tuyaaba, faral ma ci samay bakkaar, bindal ma ci tàmpeel ma ci sama àjjana. Ndax weer wi kat mën nañ la cee tàmpeel sa àjjana. Waaw, ndax weer woo nga xam ni dañoo tëj buntu safara yi, ubbi buntu aljana yi. Ah macha Allah, ay waay, weer wi nañ leen ci góorgóorlu, ndax weer wi képp koo nga xam ne faatu nga ci, ah daañu am rafet njort ci yow ni àjjana nga jëm, ndax Yàllaa wax ni tëj naa buntu safara yi, ubbi buntu àjjana yi. Kon macha Allah, kon loolu nañ leen ci bàyyi xel, mbokk yi, mbokk Yàlla, nañ leen góorgóorlu. Weer wii luñ ci man ci def lu baax nañ leen ko yokk. Ku ci daan sarxe dee ko yokk, bu mu tax nga bàyyi. Bu weer wi paaseet la nga daan def bul ko bàyyi ci def lu baax. Kon nañ leen góorgóorlu bu baax, rafetal.
Sunu digganteeg sunu borom, rafetal ci weer wi, rafetal ci weeru koor, ndax saar wi di sëru duxaan al dégg nga la ci Alquran wax: ina anzalnaahu fi laylatin mubarak. Wàccee naa ci yéen guddi gu barkeel. Waaw, wàccee naa ci yéen guddi gu barkeel. Inaa naka nun Yàlla, ansalnaahu wàccee nañu, fi laylatin mubarakatin ci guddi gu barkeel, guddi goo xam ne gu am barkeel la ñu wàcceeg ci alayhi salaatu wasalaam. Inaa kunna munsirina. Mu nekk loo nga xam ne day nekk ci ñun ak waar, ak waar la kay, ndax at mi yëpp am ci benn weer boo nga xam ne moo gën ci weer yi, at mi yëpp am ci benn guddi bu gën ci guddi yi. Kooku kay macha Allah, loolu ak waar la. Loolu kay bu la waarul dara dut la waar. Kon nañ leen góorgóorlu ci loolu ba nga xam ni daañ ci parafito, def ci sabba nawaafila ci, def ci kemtulaay lu ñu man. Léeg-léeg ñu def ci salaatu tasbiya. Jàngaloon naa leen salaatu tasbiya nan lañ koy defee. Nga bàyyi ba guddi gi ñëw, ñu ne la guddi gii tey la. Wuute yi ci jullit ñiy wuute nag, bu mu la yàqal dara. Ñii nee nañu tey la, bés boobu lañ ko jàpp, Yàlla rek a xam ban bés la. Ñee nee nañu tey la, bu mu la yàqal dara. Ñii nee nañ bee bés la. Daañu ñëw ak yéen ci bés bi ñu ko jàppoon, waaye daañu leen waxit loolu lépp lu ci nekk. Kenn ku ci ne bés ba nga ko jàpp rek, en tout cas macha Allah, na nga ci am yaakaar ni bés boobu la. Yàlla moom, lu waay ñaan ci lu baax wala lu waay nekk ci lu baax, mu fekk la ca. Kon yal nañu Yàlla defal ñun ñëpp yërmande, yal nañu Yàlla nangul sunuy ñaan, yal nañu Yàlla, Yàlla bu Yàlla tas sunuy yaakaar, yal na Yàlla jubal ñu ci yoon woo nga xam ne mooy yoon wu ni coow, muy ihdina siraatal mustaqima, yoon woowu nga xam ne mooy yoon wu ni coow. Kon mbokk yi ñu bokk Yàlla, nañ leen góorgóorlu bu baax. In uridu ila al islaha mastataxtum wa ma tawfiq ila billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.